Macha Allah. Waaw, loolu tàccu leen loolu waaye loolu bari na. Sunu yaay Ndeye Fatou Adama Jali Momo Ngom, kontaan nañ ci yéen, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Am na solo mbokk yi. Bis bi wax nañ leen Tigre Junior moo koy bëree ak BMW ci kanam tuuti. Mor Xobar, Mor Xobar, préparel, da ngay ñëw léegi ñu présenté signature yi yaag beleen jinne waajal leen. Waaye ñaari champion yi ñu ngi ci salle bi toog, fecc nañ ba ñaq. Maa leen nuyu BM. Tigre, jëlal sa micro. BM, nuyu naa la.
Auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur bu baax a baax, di nuyu ñu nekk ci salle bi yëpp, di jiital ci nuyu bi suñu papa ba dajoon, di nuyu parrain bi, di ko wax mu nuyu ñu suñu yaay Ayda Mbodj, parce que ñu nag moom ca Ndereb la woon, ci yaa Nogoy Ngom, foofu la doon ñëw chaque jour, ñoo doon yéeg si kaar yi di ko fekki Bambey. Di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Bawol yëpp nag. Waaw, di nuyu sama adversaire, di ko ñaanal jàmm ba bés ba.
Macha Allah. Tigre Junior, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur bu baax, xam nga, di nuyu ñëpp, képp ku fi teew ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu promoteur bi, di nuyu suñu yaay Ayda Mbodj bu baax a baax a baax. Waaw, lii feer la woon ñu bëree drapeau am quoi. Di la nuyu Modou Mbaye, di nuyu sama adversaire, xam nga, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu mbër yi nekk fii yëpp, maa ngi lay nuyu waaw.
Maa ngi lay fay. Teel ngeen liiwante de, teel ngeen nappante de yéen ñaar. Lan la?
Waaw,
Teel ngeen nappante yéen ñaar, lan la?
non, fii ñëwuñu fi pour bi waxante wala xeex wala xuloo, mais xam nga rek waxulam la nii rek, mais fii moom fes yéene moo fee laalanteeg moom ci dara, mais du arbitre génne suñu diggante ma dag jéng yi topp ci kawam.
Ah, mais gis naa la ngay wax ak moom.
Kii de Modou Mbaye, bu arbitre soufflé mu dagg jéeñ yi, lamb ji du yàgg sax, lamb ju gaaw lay doon.
Waaw, man soxlaa ma bëre sax lam jeeg ak yow nag sa waay,
Yow man lamb ju laa lu yàgg, damaa bëgg ñu xeex ñu bëre, ñu xeex 10 minutes bëre 10 minutes, loolu laa bëgg.
man xeexuma ak yow nag.
Looy def ak moom?
Booy déclenché ci sa kaw laa jëm, coppet laa lay def, sànni la ca kaw saako ya.
Ya
Kon yow moom kon lamb ju gaaw lay doon.
Waaw, baax na.
Waaw, baax na.
Sa tànk bi, sa tànk gauche bi si laay jaar, foo ko teg dinaa ko jël, foo ko laq dinaa ko laqat ci yenn ko teg ko fii.
Waaw, incha allah, amul benn problème, amul benn problème,
Voilà, xamal loolu nag, nga tëddaa ko nga yeewuwaale ko. Sa tànk gauche bi ci laay jàpp, ci laa lay jaar, ci laay daan.
amul benn problème. Waaw, sëñ Fallou léegi, waaw, bu neexee Yàlla ko incha allah.
Voilà.
waaw,
Waaw, nuyu athlète bu baax a wax, athlète bu BM ak athlète yëpp.
Modou Mbaye, Modou Mbaye, xam nga ñi ngi sant, xam nga fi ñu jógee muy jàmm gën caaro yi, xam nga di leen nuyu ñëpp. Ba ñuy génn dañoo mbooloo bu bari moo ñëw ànd ak ñun quoi, xam nga.
dëgg la. Waaw, dimanche bi passé yéen a bëri, ah, neexul de.
Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp daal. Waaw, dimanche passé dañoo bëree, xam nga, waaw, ñàkk loolu Yàlla dogal, xam nga, dañuy liggéeyaat.
Samedi, samedi ak samedi, samedi, samedi. Waaw waaw, léegi loolu loo ko nar a def fii, da nga koy fayeeku fii.
Non, gaynde mer la fanaanoo, kii li ma mer yëpp si moom laa koy sibi.
Ah, BMW, dégg nga kii li muy wax.
Tigre, soo mënee rey suul ma ci biir géew bi def ko.
Non, ñaanuma Yàlla rey la, mais wuy waxuma lool de, ñaanuma Yàlla rey la, ndax yow soutien famille nga, mooy soutien famille.
Non, dama lay wax rek, man xoolal ñaanuma la dara de. Non, déglu, dama lay jox exemple.
Waaw, déglu ma, waaw, déglu ma, man bu fi wax ay waxu rey.
Yow ba ma bëggee rey it mënoo maa rey, dama lay jox exemple rek, mais dama lay wax rek,
Waaw kay, kon bul ñaan Yàlla ma lay rey, kon bul ñaan, mais dinaa la duma, dinaa la daan.
maa ngi profité nag di jàllale sama xarit yi nga xamante ne nii ak sama mbokk yi nekk ci caabi di leen a féetu ginnaaw, waa Sambour 46, ku ci mel ni Ahmed Lacrosse ak Samba Tine ak may ma àggali mbër, may ma àggali,
Modou Mbaye, daa am si luñ jógee quoi dimanche.
Xaar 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 mu yeggale, xaar mu yeggale, xaar.
may ma àggali, damay lancer message bu am solo.
Waaw, ñëwal.
Waaw, waxal.
Waaw,
Dañu am suñu ñoo xamante ni dañ doon nekk ak ñoom guddeeg bëccëg, caabi féete leen ginnaaw, Ahmed Lacrosse, waa Sambour 46 yëpp nag maa ngi leen di nuyu, leen sàkku ci ñoom ñaan nag.
Ahmed Lac Rose waa ci ñun la bokk, dëgg la.
Samba John Canaar Diouf, te caabi leen féete ginnaaw, ñu ngi ñaan nag, xoolal yoon def liggéeyam, ñu ate leen, ñu xam fi ñu féete, Yàlla bàyyi leen bu ñu ñëwaat suñu njaboot, parce que Ahmed Lacrosse soutien de famille la, papaam dafa gaañu, ñu ngi koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana.
Macha Allah, am na solo, am na solo.
Waaw, foo mu
Waaw, di nuyu waa Samet bépp, di sàkku ci ñoom ñaan nag, ñoom ñëpp ah, ñu ñaanal ma ci kaw Assane Diaba, Yàlla may ma ndam.
Waaw, saay la.
Waaw, gars yi may ma ci kaw Talla Sarr rek incha allah. Yow fii waa garaaw, amul problème.
Sànni nga sa xaalis nag. Waaw,
Yow xoolal, même BM kese su ma koy ndee dama lay duma daan.
yow xam nga lan la, yow xanaa xamoo ne yow da ngaa gëmul sa bopp.
Yow maa yow lamb boolewuñu quoi. Billaay waaw.
Xam nga lan moo tax gëmoo sa bopp? Ah, ponkal mu toll ni yow, ku la fekk nga naa da ngay jéem a uuti ay galaaj di ñaanlu ci man mii. Dama la yow loolu ñàkk fayda man da weesu loolu.
Ah,
Demal nga fayet ci géej gi, ci dini nga entraîné beneen nder, bañ a teg lam ji ci sëriñ, bul teg lam ji ci galaaj laa la wax.
Barki alxuraan, maam Cheikh Fall laa gëm. Modou Mbaye, kii li may entraîné, billaahi wallaahi taalaahi du ko entraîné.
waaw. Ah,
Barke alxuraanu karim, maa la gën a ñime entraînement fuuf fuuf.
Barki maam Cheikh, kii lamb ko booleeg entraînement, kii lamb, kii lamb moo ko booleeg entraînement. Gisoo tànk bi doo entraîné, lamb moo ko booleeg entraînement.
Waaw, yow dama bàyyi nga lam gisoo la. Yow booy, boo xoolee fii di nga juum de, boo xoolee fii di nga juum laa la wax.
Kii ba ma amee combat la commencé entraînement.
Doo xoolee fii di nga juum, du ma sime ko, di nga gis keneen ku dul kii.
Waaye yow gis naa la, gis naa la yow day gis nga dini ma ko fekkoon chaque xoolal ñun ba at bi jeex ñi ngi fa di entraînement.
Man naanuma dara nag, dama lay wax lu leer nañ.
Ba ma Soog a dem.
Dama Yéen da ngeen a gegenoog dini.
Kii fa lay nekk chaque jour.
Yéen dini ngeen dëkkat.
Ok.
Ñu na billaahi wallaahi taala xola, bu dee
Sëñ bi, ñun dini du nekkoon Dakar, kon kenn waxatu ko.
Yéen si dindi ngeen dëkk
Ñun
entraînement rek la Yàlla di fay.
quoi.
suñu amoon ay din xoolal, kon ñëw ngeen a bëri ñun sax ñun.
Xola, ñun bu dee entraînement la Yàlla di fay. Bu dee
Aha.
Nga may wax fii naa may.
entraînement la Yàlla di fay.
Waaw.
Kon kii du ma sax taxaw ak moom.
Ah.
Billaahi, man xoolal, damay entraîner saison ba saison jeex de, ba saison jeex de.
Sa waay, lam ji ci galaaj nga ko teg. Lam ji ci galaaj nga ko teg.
Duma waa ba waa amul problème.
Bu ko teg foofu.
Waa si gàllaaj laa ko teg.
Dina am xeex.
Si gàllaaj du fekk, du ñu fekk si
Dina am xeex.
Laaj ko.
biir géew bi. Maa ngi sant Karamo bu baax Fodé.
Waaye yéen dina am xeex wala du am
Cero
Waaw, di ko woo si làmb ji bu
xeex?
bi maa ngi lay woo jantal Mara, lam ji sa combat la.
baax. Xam nga te xoolal kii nii fii mu
Karajo.
Jantal Mara.
daaneele na foofu laay ne fi mu ñu ñaanal noonu. Man sama rakk dafa nekk quoi, muy waa kaso bi, di leen nuyu waa kaso bi yëpp.
Waaw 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 waaw. Dëgg la, ñu ngi leen di siyaar ñoom ñëpp.
Dañ fa am ay fans club yoo xam dañuy xëy chaque jour du ñu woo quoi, ñoo xam dañuy xeex ngir ñun quoi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Xam nga wala
Macha allah.
Mu li ma lay wax nii.
Mamor Jabaay mi ngi fa, xam nga, ak suñu yeneen boo yoo xamante ni Yàlla teg na leen nattu quoi, ñi ngi ñaan Yàlla teggul nattu ñun.
Yal na Yàlla indiwaat leen sunu biir incha allah
Waaw, mais
Mu amee Lagros bi ma lay
ñoom ñëpp.
Modou Mbaye
wax nii tey jii rek dafa ma woo téléphone, barki Seydina Mohamed, dama tëdd sama gàlle mu woo ma téléphone.
Waaw.
Ma koy ñaanal bu baax parce que te ñoo doon ànd si lépp. Bi muy bëreeg Liss Ndiago maa ko yóbbu.
Waaw waaw, dina ñëw, dina ñëwaat, dina ñëwaat.
Kon war maa bëre mu may wuute. Bu ma sañoon damay ànd ak moom ci lépp.
Ba pare yow Ameth Lac Rose moo Liss Ndiago nu mu demee woon?
Maa yóbbu Amet Lagros.
Nu mu demee woon?
Da ko dóor ci ginnaaw saako yi avant ñuy bëre.
Waaw.
Ñu bëre mu duma ko daan ko.
Léegi xam nga ni kii loolu la ñëw revanche yi.
Non, kii bëre maak moom ay rawaas ak yooyu. Kii lamba ñu boole. Bul yaakaar ne ay rawaas ak nii ak da ngaa fanaanoo mer ak nii. Loolu sa problème la de. Boo meree day gën a miti si yow nag. Wax naa la ko ak nu miti miti itam na nga sam say tànk. Bu mu miti ba nga sàqi nag. Voilà.
yow da ngay naxandoo la. Yow Modou Mbaye bii soo koy wax loolu ay reetaan da lay jàpp.
Naxante.
Seetaan seen sama 13 combats yëpp seetaan na.
Waaye yow xanaa seetaanoo sama combat man.
Waaye man seetaan soxla ma, du ma seetaan sa combat, du ma barki Serigne Touba ba ma jëlee avance ba léegi bu dee mus naa te taxaw combat am di ko seetaan Yàlla.
Mais est-ce que loolu du erreur, Tigre?
Non, ama si maanaam kii, maanaam sama bët dama kaa tegul si moom quoi.
Ah Tigre, kii seetaan naa ko de, moom tamit doy na waar de.
Non, naaj seetaan nga ma, n'est-ce pas?
Bu yàgg yàgg na kay.
Waaw kay, man damaa tegale.
Tigre.
Modou Mbaye, c'est que xoolal yow yaa ma mag fuuf ay barki alxuraanu karim yaa ma mag.
Yow sama garant nga, bëggu may wax ak yow di werante nii sax. Waaye maguma la, waaye yow itam nag. Bul wax loolu.
Billaahi wallaahi taala yaa ma mag.
Barke Seydina Mohamed yaa ma mag.
Billaahi wallaahi taala yaa ma mag.
Ku gën a féete ndaw Yàlla na la Yàlla may ndaw.
Waaw, Yàlla na la Yàlla may jërëjëf.
Waaw.
Mbokk yi, ci bis bi le 2 août lay doon. Pa Selembele dina ci bëre ak Pape Yekini. Mbokk yi, ki nga xamante ne mooy Tonnerre 2 dina ci bëre ak Ronaldinho, waaye ki nga xamante ne mooy Abou Ndiassé 2 moom ak Alpha dinañ ci bëre. Waa déglu leen ñu rek, waa wuy leen ma fii, waa déglu leen yéen ñaar ñu yeggali signature bi.
Yow dama laa xam.
Aydara dina ci bëre ak Boy Jobaas, Cheikh Kayma dina ci bëre ak Baye Wali, Përka dina ci bëre ak Mbaru Géwél yi, ki nga xamante ne ni moom mooy Gamou Gueye dina ci bëre ak Ala Accu, Fils de Ili dina ci bëre ak ki nga xam mooy Boy Seydi, Saku Sima dina ci bëre ak Caatu HLM. Waaye mbokk yi, ci bis bi dafa am trois combats yu spéciaux. Oh, s'il vous plaît, ñaari mbër yi may leen ñu nag ah.